Aca, jërë ngeen jëf yéen sunu mbokk internet bu 221 people, ñu ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfal bu baax. Amaat nañ kontaan ak mbégte bu baax a baax, fas yéene dalaat beneen kilifa di kàngam nga xam ne kenn du ko présenté te ci biir site bi. Kooku la ñuy tuddee Baye Cheikh Tidiane Diakham, nga xam ne kooku ràññeeku la ci biir réew mi ak bitim réew, rawatina li nga xam ne mu ngi koy jëflanteeg jaam Yàlla yi saa su nekk. Kooku lay dalal tey, fas yéene ñu waxtaan ci ponk yu am solo, rawatina li nga xam ne xew-xew yi jamono la, li nga xam ne day xew ci réew mi saa su nekk. Baye Cheikh Tidiane Diakham, ma bàyyi la nga nuyoo mbokk askan bi.
Aouzu billahi samil alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Subhanaka la ilma lana illa ma alamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mbokki ñu bokki Yàlla, mbokki àdduna, ñu ngi leen di nuyu, di ci jiital waay réew mi, dégg nga, di ci teg waay diaspora bi yëpp. Yéen nuyu yéen waay 221 people, macha Allah, yéen wax bismillah.
Tarkala, jërëjëf Baye Cheikh Tidiane Diakham, am na solo bu baax a baax. Aca nag, laata may dugg ci sama biir question, ñu yaatal, ñu dem ci li nga xam ne mooy sa mënin ak sa morom yi nga xam ne saa su nekk maa ngi leen di dalal. Suñ ma ko permettre, ñu may ma nag ma am lu ma jàllale, ndax doon na loo xam ne naqare nañu, naqare na ñi nga xam ne saa su nekk ñu ngi bàyyi site bi di xel. Mu di lan? Damay ñëw ci sëriñ si nga xam ne jamono ji yëpp ñu ngi ñu koy kalaame ñun waa site bi di 221 people. Mu di sëriñ yoo xam ne ñu ngi leen di woo ay dóorkat lañ. Suñ jógee encaissé xaalisu jàmbur yoo xam ne du jeex, lekk ko te duñ leen ñaanal dara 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 ba dara booloo jeex. Loolu metti na. Soo gisee sax am na ñu bëri ñoo xam ne yéen a ngi leen doon gis ci site bi, ñu ràññee ko fi, duñ fi jaarate. Képp koo xam ne sëriñ boo xam ne da ngay dóor fii ci site bi di 221 people, doo fi jaarate, na leer nañ. Ñu bëri nag ñu ngi ñuy kalaame ci ñoom. Jërëjëf, wasalaam. Acca, Baye Cheikh Tidiane Diakham, am na solo. Fi may ubbee tey bokk na ci li nga xam ne xew-xewu réew mi la. Mu di démb bi ñu seetloo benn kii, benn sortie boo xam ne Adji Sarr mu ngi ko doon def, ki nga xam ne moo fi doon am lanteeg maître Sonko. Gis nga discours bi mu def, ndax yi muy jàllale yépp, yow loolu lan moo ci doon sa jàngat?
Alhamdulilah, dañuy sant Yàlla bu baax, di wax rek ne Cheikh, caaxaan moom lu mu fi yàgg-yàgg, li Alquran jàngale moo ne: kul jaal xaq wa zawqal baatilu innal baatilu kaana zawqa. Fen lu mu fi yàgg-yàgg, su dëgg di ñëw rek raaf ko. Te li nga wax noonu dafa nekk loo xam ne ñun ñi nga xam ne ñoo ne ci dëgg ba pare, mbir mii nekk loo xam ne dañ ci dimbale jaami Yàlla yi, di ci, dégg nga, suturlaw, bëgguñ kenn yàqu ko. Ba tax na li nga wax dëgg la, lépp lu yàgg rek dëgg la. Ba tax na ñun bu fekkee ne am na ñoo xam ne dañuy def loolu, dëgg-dëgg teguñ ko ci yoon, te loolu baaxut, dafay yàq liggéey. Waaye liggéey boo gis day am loolu. Foo amee ñuy defar rek, am na ñuy yàq ci pegg ba. Waaye nag ala kulli haal nit ñi dofatuñ. Waaw, nañ seetantal xam ne noonu la rek, ñu ay yàqkat lañ. Te mën ngaa nax ñetti nit comme ni ma koy faral di waxee, waaye mënoon naxandoor àdduna yëpp ñëpp.
Lu wér.
Waaw, te kon loolu ñu ngi ci sant Yàlla, foofu laa ci yem, du ma ci sori. Di tontu si sa laaj bi.
Ñëwal.
Alhamdulilah, muy démb sorti Adji Sarr bi. Wax dëgg fa Yàlla, nekk na loo xam ne àdduna yëpp ñu ngi ko bàyyi woon xel. Waaye liñ ciy wax ñun moom mooy ne seetaan nañ ko, waaye liñ ci seetlu moom mooy ne, dégg nga, dafa bëri ay manquement, maanaam ñàkk na cohérence daal.
Kàddu yu méngoowut.
Yu méngoowut.
Dégg-dégg amu ci.
Mu ngoog, yoo xam ne dafa mel ni luñ programmé la daal teg, te yooyu yëpp, dégg nga, dafa mel ni mbir mi daal pexe mu ngi ci. Pexe mu ngi ci, ndax comme ni ma niñ ko waxee woon ci seen vidéo bee passé rek. Mbir yi ba léegi ndëgg sërëxal yi.
Waaw.
Maanaam ñoom ñu ngi ci seen plan.
Waaw.
Su bii menee ni lu xaw a doxul rek, dañuy utaat beneen. Ñuy wutaat beneen, waaye nag sénégalais yi moom dofuñ. Waaw, te maa ngi bàyyiloo xel moom ak ñi ko ngemb ne suñ kilifa diine yi ci réew mii nañ leen wormaal. Te wormaal leen, ñàkk leen wormaal rawut lu mel noonu, lu salte lu mel noonu nga ciy tudd kilifa gu baax bu mel ni Mawlana Cheikh Ibrahim Niass. Ñun taalibe Mawlana Cheikh Ibrahim ñu ngi koy mooy méttitlu, di wax ne buy waatati na waatee leneen lu mooy Cheikh Ibrahim Niass. Waaw, ndax ko kilifa la goo xam ne àdduna ñoo ko respecté, àdduna ñoo ko fonk, rawatina barki Dembo Njaay Niger, gàmmu Nigéria, nga gis ñaata doomu aadama ñoo gëm Mawlana Cheikh Ibrahim topp ko. Kon ko képp lépp looy waatee ci moom rek dafa war a doon loo xam ne lu doon lu dëggu la, lu wër la, loo xam ne benn sénégalais wala borom xel yi duñ ci am benn xel ñaar ne kii li muy wax dëgg la wala du dëgg.
Nga wax ne waxu démb ji lii di soxna si di Adji Sarr jotut mag ñi taxaw kët ne jon wax ci yëy yàbb ci, ndax xam naa li raam ci ñag bi la jëm, te xam naa lii nii mën na fee indiwaat beneen coow, mën naa gënaat jur yeneen.
Waaw Cheikh, loolu gis leneen beneen coow, ndax mbir mi demoon na bay bëgg a jàmm bëgg am muy bëgg a sedd.
sedd,
Mais bu déclaration bi amaatee te mu leer ne dafa am luñ ko wax ñu ko wax loo, dëgg-dëgg mën na indiwaat die, mën na indiwaat beneen problème boo xam ne mën na ñëw ci kanam.
Ñu bëri di ci duut baaraam ne lépp état bi la, waaye rawatina lii di Maître El Hadji Diouf bokk na ci ñi nga xam ne mooy gën a xam affaire bi, donte xanaa ni mu doon avocat ndaw si la, ndax it gisoon nañu ci sorteem ba mu génnee daa mel ni itam keroog mu ngi doon waxe mer, ndax li ñu def ci nga xam ne ay bien la saccagé ko, yàq taal ak yooyu noonu. Mu ne dinaa topp mbir mi.
Waaw, loolu damay recadrer rek di wanewaat ne il est temps que ñi nga xam ne ñoom ñooy njiit ci politique ñu revenir en raison, maanaam fexe doon ay responsable, parce que réew ñi nga xam ne ñooy njiit yi, tàmbalee ko ci son excellence monsieur le président, dégg nga, ba ci opposition bi, ba ci ñoom avocat yi, nañ wane prouver waat, dégg nga, grandeur ak maturité boo xam ne dinañ joxe exemple ci génération bi di ñëw, jox leen ay leçons yu baax.
Dogu ma la de, waaye lu mën di am ci àdduna dëgg rek mooy mujje, mais dafa mel ni nguur gi nag, pour mu nërmeelu moom mu ngi feeñ, waaye du nangoo daanu quoi. Doo seetloo du nangoo daanu. Maanaam dëgg gi du nangu mu tegu ci kawam. Donte nag moo féete ci kaw. Loolu loo ci mën a wax?
Waaw, alhamdulilah, xam nga nguur moom ñoom ñoo yor doole ji. Pouvoir boo ko yoree, dégg nga, toujours li ñuy wax la, le pouvoir rend fou, mais da ngay dem a dem ba yow da ngay taxawee maqaamaam Yàlla ne yow dara maanaam tëwul la. Léegi nag ci loolu mooy waral xeex ak nguur dafa jafe.
Doo nekkul ci dëgg sax doo ko nangu.
Mu ngo xeex ak nguur dafa jafe, ba tax na Ousmane Sonko li ñu koy gën a dénkaat mooy na gën a bàyyi xelam.
Mu di
ndax bu fekkee ne bii jàll nañ ko muy déclaration bi, waaye ñoo ngi naraat yeneen yoo xam ne pour bañ a nangu seen jël. Léegi nag moom foo mu ut taxawaay bu am doole ci baatin, foo mu defaruwaat.
Maanaam ay ñaan.
Waaw, foo mu ut ay ñaan dëgg dëgg dëgg. Te loolu man ki koy wax, su fekkee ne dégg na ko wala su ko déggut ñu ko jege, suñ ko déggee nañ ko déggale. Ba léegi moom mbiram moo ngi laaj ay sarax yoo xam ne, dégg nga, suñ si jëflante wala ay jege ñaalam ñu jëflante ci, dinañ ko wax yoon wi muy jaar ba incha allah dina génn ci problème bi.
Am na solo, jërëjëf Baye Cheikh Tidiane Diakham. Am na solo ci foofu nga xam ne moom la ñu ubbee, mu di cas d'actualité, ndax du mën na yàq saa su nekk ay bët bu jot ci biir réew mi di dellusiwaat. Acca, damay ñëw ci sa munin mu di lii di seet. Bëggoon naa ñëw nga yaatal ci bu baax a baax ni ngay seetee ak ci lan ngay seete, comme que seet dafa bëri façon.
Waaw, alhamdulilah, seet moom listixaara nekk na loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëggal na ko, wane ne nit ku lépp lu muy dugg war na ko listixaara, tànn loo Yàlla ba Yàlla wan ko ci lan moo gën. Ba tax na ñoo ngi sant Yàlla bu baax ci li ngi laaj noonu. Seet képp kuñ ci jëflante, dégg nga, sant na Yàlla. Mosuñoo seetal nit moo noppi wala mu wane ne gisooñu. Képp kuñ seetal, moo xam bitim réew la, moo xam ay kilifa la sax, kilifa ñoo xam ne maanaam dañ yëngatu ci wàllu sëriñ sax, dañuy jëflante ñun, ñu seetal leen, mais dañuy yéemu. Maanaam seet boobu muy ramlu dëgg-dëgg, Yàlla daf ñu ci may ba nga xam ne lépp buñ la seetalee sa lépp la ñuy gis, duñ bàyyi dara. Ba tax na alhamdulilah ñu ngi ci sant Yàlla. Seet moom bëri nañ ci ay façon, seetu kurus, waaw, loolu yooyu yëpp nit ñi xamee nañ ñu ko, daanaka jaratut nekk sax Di waxaat. Waaw, waaye tey ñun li ñuy wax rek mooy ci li Alquran wax rek, wa ama bi nihmati rabbika fa hadis. Xéwal ak Yàlla da nga koy waxtaanee di ci sant Yàlla. Waaye ñun nekkatuñ fu ñuy prouver di génne ay bagage di wax, waaye alhamdulilah daal. Dañ xat sax, àdduna jamaano moo ñu soxla. Alhamdulilah.
Du mën a ñàkk, Baye Cheikh Tidiane Diakham, ndax nit ñee koy soxla saa su nekk. Di ci xel di delsi lu gën a yaatoo yaatoo. Aca, damay jàll ci beneen ponk, bokk na ci liñ naan bayre. Ñenn ñekk am na ñu naan bayre bu ëpp moom mën na laa dugal lii di xaw ma kaso, xaw ma boobu ban xeetu bayre la, mais man nag doon mën a moom bayre boo xam ne dina ànd ak koom-koom laa soxla.
Waaw, alhamdulilah, bayre moom dëgg-dëgg loolu moom moo ci ëpp solo. Waaw, na ngay am bayre boo xam ne ñu lay tudd fu ne, dégg nga, nga xam ne fépp fu ñu tuddee sa tur rek nit ñi xam ne kii, dégg nga, Yàlla may na ko, siw na, am na bayre, waaye na ànd ak kaaraange goo xam ne mooy jiitu. Moo tax ñun suñ bayre liñ ciy liggéey, dégg nga, dafay ànd ak yooyu yëpp, dafay làmboo nga am kaaraange të ba kenn du mën ci yow dara. Waaye tamit da ngay am tamit bayre boo xam ne, dégg nga, fu neen la lay nit ñi di tuddee. Te loolu liñ ciy liggéey la ci jiitu alquran la. Ñun suñ liggéey lépp alquran la. Waaye am na tamit sungu fi nga xam ne dañ koy liggéey. Te joni joni la, amul demal ma ñëw. Buñ ko defal moom, bu dee siw rek nga bëgg wala bayre, waaw, di ci yor boo xam ne bu raw bu Yusufa bi.
Waaw, acca, gannaaw bayre nag, xanaa ko am bayre war nga faa mën a jaare ubbeeku ba faaw, ba loo teg sa loxo rek mu mën a jàll ci mbiram ubbeeku.
Waaw, alhamdulilah, ndax yooyu yëpp ñooy ànd rek. Ñooy ànd ubbeeku bi it, buñ la defalee bayre bi ak kaaraange geeg yooyu yëpp ñooy ànd, da ngay am ubbeeku boo xam ne, dégg nga, ci wàllu am-am, macha Allah, da ngay sant Yàlla. Te Yàlla dénk nañu siru boo xam ne képp kuñ bëgg a taal nga doon borom alal, buñ si jëflantee ci balaa muy yàgg, di nga ubbeeku ba yëg na yow ubbeeku nga, ba ku la xamoon démb dina xam ne ah, kii kat am na ku ko nekkal ci ruxo bi. Waaw, te loolu du dara lu dul, dégg nga, ki mu yaaw saada, mu doon siru boo xam ne, dégg nga, Yàlla dénk nañu ko ci koom-koom, ibbeeku lu gaaw la. Waaw, ñu ngi ci sant Yàlla, taal nañ ci ñu bari, ñibbi nañ ci ñu bari ñoo xam ne ñoo ngi woon bitim réew, ubbeeku te leen. Waaw, ak ci réew mi fii. Alhamdulilah, ci ay kilifa.
Alhamdulilah, am na solo, Baye Cheikh Tidiane Diakham. Aca, ñaari ponk yi nag dooy xool war naa ci mën a boole laaj la ko, ndax sànq yaa ngi ciy junj mu di kaaraange. Damay ñëw ci liñ naan muslaay, ndax jamono ji ñu toll nii, ah, ku muslu dina xaw a metti ci yow de, ndax jamono ji moo ko laaj, ndax dafa tëradi. Muslu ak lii di protection, mu di mbirum kaaraange.
Waaw, mbirum kaaraange ñoo ngi ci sant Yàlla bu baax a baax a baax, ndax dañ ci liggéey yoo xam ne ginnaaw alquran bi ñëpp xamee nañ ma loolu. Waaye nag ñun, comme ni ma koy waxee rek, ñun séeréer lañ, am na suñ cosaanu séeréer yoo xam ne maanaam dem ci wàllu gàllaaj gu ñuul, loolu it dañ ci yëngatu. Moo tax te loolu am na ci yoo xam ne yu gaaw la, yoo xam ne yu yéeme la, yoo xam ne kuñ si jëflante, xataa bu fekkee ne am nga itte lool, su boobaa boo ñu fekkee Saalum, yow am na fa ay xamb yoo xam ne fa la ne ci suñu dëkk cosaan ba, parce que foofu boo fa ñëwee, dégg nga, bu dee të rek nga bëgg ba kenn du mën ci yow dara, belende, dégg nga, am na yu ñu lay defal, am na yoo xam ne ci wàllu sunguf la, am na yoo xam ne ci wàllu takk la, am na yoo xam ne ci wàllu ay cangat la. Yooyu yëpp daal kaaraange Yàlla may nañu ci, dañ ci cadré, alhamdulilah.
Jaajëf, mu di protection, xanaa moom musluwaay bi du sore.
Waaw, benn lañ, benn lañ. Kaaraange mooy musluwaay rek, lu lay musal.
Mu ko acca, kon leer na. Acca, ñu ñëw ci beneen ponk, jàll ci yaatal, nga xam ne saa su nekk, rawatina way jëflante yi ci biir kër yi, mu di nit ñeeg seen njaboot, rawatina ñi nga xam ne ñu ngi gérer entreprise yi, nga xam ne nit ñu bëri dañ leen di jiite, dañuy bëgg ñu doon benn, soit ñuy mën di wéy ci seen waaw. Mbiram nopp, damaa bëgg ñu dellu si ci, ñu yaatal bu baax a baax.
Waaw, alhamdulilah Cheikh, noob dafa bëri façon, waaye li ma la ci mën a wax mooy ne ñu ne am nañ ci yoon wu gaaw.
Bu gaaw.
Woo xam ne ñu bëri xamee nañ ñu ko.
Boobu mooy ban?
Ñu lan la? Moom mooy boobu jooni jooni la.
Jooni.
Fas la. Jat ak fas la. Waaw, kuñ ko defal, du yàgg dara dara ci li nga sàkku ci, moo xam koo bëgg mu takk la, moo xam sa patron bu ne Europe la wala fu mu mën a ne. Waaw, kooku suñ jotee ci turam, dégg nga, jat li ñuy jat fas, dégg nga, sa mu sëf ko, wala am na boo xam ne sax dañ koy suul, dégg nga, Du yàgg dara rek, lépp lu mu bëgg ci wàllu woowu muy wàllu noob daf koy def. Am na ci alxuraan tamit. Comme niñ ko waxee woon, am na ci àlluwa xànjar boo xam ne dañuy xaatim tàngal. Waaw, bëri na ay façon daal. Cheikh daal ñun toll nañ foo xam ne instant yi jaratul ñuy démontrer.
Nga mosalaat leen
Waaw, képp koo xam ne rek Yàlla may na la tawféex, jëf ñëwal jëflanteeg ñun. Soo gëmul nag demal nga seeti leneen, yàgg-yàgg di nga ñëwaat.
Tuuti rek mooy ñi nga xam ne ñu ngi bitim réew dañuy bëgg a nobb yenn jigéen ñoo xam ne comme tubaab yi la, mooy xonq nopp yi, ndax am loo xam ne dinañ mën a am seen diggante comme yéen loo xam ne duñ ci tegee loxo rek dinañ ko am soxla ko nañ ko soxlaa ñu amee ko noonu. Foofu it mën nga ci dara.
Waaw, alhamdulilah. Xam nga li ma la wax dafa tënk lépp. Am na koo xam ne maanaam domaine am alxuraan kese la. Waaye am na koo xam ne dafa boolente yépp, te ñun ñu ngi sant Yàlla. Ba nga xamee ne moo tax moo xam tubaab la, moo xam naar la, kum ci mënta doon. Ba keneen wax la ne la kooku takk ko wala jàpp ko yombut, ñun su si jëflanteeg ñun alhamdulilah, moo xam dafa bëgg ci tubaab bi dara wala dafa am lu mu bëgg pour fexe ba mu nangul ko ko, wala daf ko bëgg a laaj xaalis, am na luñ ciy liggéey loo xam ne koo bëgg a dem laaj xaalis, dégg nga, ci fas woowu ñu wax la, dégg nga, nga xam ne joni joni la, soo demee loo ko laaj daf la koy jox. Alhamdulilah.
Aja kon mbiram yi nopp bi rek wala fas bi yemut ci nit ku ñuul, jéggi na jàll na ci ñeneen ak ñeneen. Yéen ñi nga xam ne da ngeen koy soxla, mu ngoog numéro yaa ngi noonu di daw ci suufu barre d'écran bi, woo ko nga jokkoo ak moom, soit nga dox si bu dee yaa ngi fii ci biir réew mi. Aja damay ñëw ci beneen ponk mu di feebar boo xam ne nag mën naa ne balaa sëy a neex de il faut bii nii wër, mu di néew kàttan.
Alhamdulilah Cheikh, loolu dafa sonal ñu bëri tey ci jamono, ay ndaw, xale yu ndaw yoo xam ne dégg nga doonaguñ dara. Waaw, duggaguñ sax ci néegu sëy, ñoom ñoo lay jàmbatal loolu, mu nekk lu doy waar. Te sabab yi dafa bëri li koy waral. Am na ñoo xam ne dañu foye seen bopp ci masturbation yu demee noonu. Am na ñoo xam ne feebar la, waaw, dafa gaar. Am na ñoo xam ne tamit lekki jéeg yu demee noonu moo leen koy yóbboo. Waaye lu ci mënta xew rek, bu mu ci mënta doon lu dul judduwaale. Nit ki nag xulil xaq walaw kaana muran, bëgg xaalis wala bëgg a dégg nga nit ñi yéem la, bu mu tax nga wax ne mën naa faj loo xam ne lu yéeme la. Waaye nag lu dul judduwaale su ñëwee incha allah bu ñu si jëflante yor nañ ci dégg nga bagage yu gaaw yoo xam ne, garab yu baax yoo xam ne xattaa ku wàccoon lal la sax wala awraam amul doole mënu dara, suñu si jëflante dina dem ba yëgaat boppam. Waaw, te da ngay yàgg ci lal bi, da ngay doon champion daal. Macha allah.
Tarkalla, comme ni nga ko waxee rek, mën naa encaisser xaalisu jàmbur te doo ko defal dara. Loolu moom musiba la, loolu lu jara moytu la, rawatina yéen seen mbokk sëriñ si dee leen koy moytu bu baax a baax. Acca damay ñëw ci lii di mbirum kaso, mu di prison, nga xam ne jamono ji léegi foo déggee balaa moo daj dara mu naan est-ce que duñ ko tëj mbaa duñ ma tëj, ñi nga xam ne ñu ngi ci biir ak ñi ci waaj a dugg, lan nga mën a saafara?
Waaw, alhamdulilah, loolu damay bàyyi oloo xel àdduna rek, rawatina ñi nga xam ne autorité lañ, moo xam nekk ci nguur gi wala ku jéegi ak keneen ku mu mënta doon, jaami Yàlla bu mënta doon. Kaso boo gisee seen émission yëpp ñi koy wax di ko waxaat, dañ ci sant Yàlla. Da Yàlla daf ñu ci may. Yow mi nga xam ne yaa bañ a dugg kaso, am na loo xam ne suñ ci jëflantee lu ndaw la rek, su yow su boobaa mucc nga ci mbiri kaso. Problème bu mu mënta doon nag.
Du fekkee nga am problème bi di yéeg ka wàcc.
Waaw, bu fekkee tamit koo xam ne dafay yéeg ka wàcc, kooku it am na loo xam ne dañ ciy liggéey, wala ku dugg ba pare sax am na loo xam ne dañ ko ciy liggéeyal. Su boobaa xataa procès la waroon am ak wala dañ ko waroon a àtteeg, Yàlla dina ci sotti ndox mu sedd ba yow di nga mucc ci kaso gi. Ku dugg ba pare it am na lu ñu lay liggéeyal, lu mbir mi kaa bi garaaw garaaw garaaw, dégg nga, suñ xaasoo, dégg nga, ñaan ci loolu Yàlla dina la génne incha allah. Waaw, loolu ñu ngi ci sant Yàlla bu baax.
Am na solo, jërëjëf Baye Cheikh Tidiane Diakham, am na solo. Acca fi may jeexale nag bokk na ci mbirum papier di këyit nga xam ne nit ñaa ngi koy toppatoo, muy tàgga témbe ci ñoom ay jafe-jafe. Dañuy naan sëriñ bu ne naam Dramé, mais dee doon loo xam ne lu jafe la ci ñoom. Ñu ñëw ci ak ñu ngi ciy jëflante ak jaam Yàlla.
Waaw, alhamdulilah, loolu moom dañuy sant Yàlla, ndax dem nañ ci ba nga xam ne ñi ngi ci jëflante bëri na bitim réew, te Yàlla moo ngi ci may ndam bu baax a baax a baax. Waaw, ndax ñun Yàlla dafa dogal, dégg nga, mbir mi soriwut, dafa làqatu tuuti rek. Fi mu ne ci lijaaba la, ñaan gu nangu. Te lijaaba dafa nekk loo xam ne nit ñi dañ foog ne dafa yomb, mais dafa jafe.
Ndax fexe ba jubóog borom bi la. Ñun moo tax amuñ jot, foo ñu fekk rek ñu ngi tudd Yàlla suba ngoon. Waaw, ñu bëri dañ ñu koy wax: sëñ bi, yow naqari ngaa jot, naqari ngaa jot. Du dara nag lu dul yow. Suñ benn kilifa bu baax lu mu doon wax, dégg nga, wala Yàlla la daf ne wanal nit ñi ginnaaw, jublu Yàlla. Soo ko defee li nga bëgg yëpp, Yàlla defal la ko. Loolu la, ci loolu rek lañ ne nag. Ñun ñu ngi sant Yàlla bu baax. Ba tax na kayit, wax dëgg fa Yàlla, képp ku ci jëflante ak ñun, moo xam toog nga te lu mat 10 at nekk ko Europe wala Amérique wala feneen, dégg nga, te amoo, suñ si jëflante ñun, suñ dogoo di nga am kayit ci lu gaaw, incha Allahu. Te loolu nekkatul lu ñuy prouver di naan lii lañ lay liggéeyal wala lële. Waaye amaana sax mën nañ laa ñàkk a jox dara, waaye ci seen kurus gi la ñuy téye rek ñaanal la sa aajo. Ñu ngi sant Yàlla bu baax ci loolu.
Jërëjëf, ñu bala nga tàggatoo.
Alhamdulilah, ñoo ngi tàggatoo beneen yoon. Di wax ne ñoo ngi jaal tamit Thione Seck mi fi jógee. Di ko jaal Waly ak mboolem njaboot gi. Di wax ne ñoo ngi sant Yàlla bu baax daal, di ñaanal Yàlla kilifa diine yi, kilifa aada yi, président bi, ñun ñëpp Yàlla may leen ndam. Dégg nga, Yàlla def jàmm ci réew mi.
Amin, amin.